HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñii seetaan HK TV, ñu ngi taxaw ak jëwriñ Amar Wade di jëwriñ sëñ bi. Gannaaw bi sëñ bi joxee ndigal nag, kon sëñ Mamar, yow lan mooy sa taxawaay, sa engagement? Yoo xam naa engagement jël ko yàgg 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 yàgg. Léegi nag ñu ngi àndal nag moom, ban engagement ngeen war a jël ak nu ngeen koy préparé ci kàddu yi gàtt rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf Serigne Saliou Diagne. Comme loolu nga wax rek, am nañ ci mbégte lool, ndax ñun moom ndigal lañuy déglu, te bu sëñ bi xasee wax rek moom maam jëfe rek moo ci war a tegu. Te it ku fi dégg kàddu yi sëñ bi li mu wax lépp, jar na jaay sa njural jënde ko ak taalibe, jar na góorgóorlu ba lépp loo xam ci rek ñu ngi koy woo ci toolu Serigne Touba mu jaral la lépp. Ñun nag moom ñu suñ bopp, sëñ bi moo ñu moom, ñun sikkim na rek gees moo ñu baale. Kon ñu ngi woo ñëpp di soññiwaat ñëpp, ndax sëñ bi bëgg nañoo dimbali, moo tax saa su ne mi ngi ñuy woo ci liggéey Serigne Touba, te liggéey Serigne Touba ci lañ mën a jariñoo. Kon képp koo xam si rek ab jullit nga, rawatina nga yib taalibe, kon nag ñi ngi woo ñëpp di soññiwaat ci pas-pas yi mu dëgg lool te sell, ndax liggéey bii nga xam si sëñ bi mi ngi koy def, nga xam si mu ànd koog doomi Njaañ gépp nag. Kon nag ñun suñ taxawaay mooy ni nga ko waxee rek, ñun moom ay jëwriñ lañ yoo xam si yu xaw a doy waar lan, wante nag toll nañ foo xam ne si ñun lenn ñoru ñu dul liggéeyal sëñ bi, liggéey Serigne Touba rek moo ñu ñor, ànd ko Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim. Kon Sëñ Sall, ñu ngi woo ñëpp di soññiwaat ñëpp di wax ni ku bëgg a jariñu nag faaw nga dagg sa yitte, faaw nga sonn ci toolub Serigne Touba, ndax mooy tax la nga bëgg nga mën ko am. Waaw, ndax nit dana sonn ci lu baree baree bari te la muy sonn gënu ci moom, wante liggéeyub Serigne Touba sonn ci ak jariñu la. Kon li ñu sonn ci toolub Serigne Touba rek du doy, te luñ ci defit nañ ko fàtte, xam ni sëñ bi bëgg nañoo dimbali. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Man daal maa ngi soññ sama bopp, di soññ mboolem koo xam si rek ànd naa yow si toolub Serigne Touba, Baay Faal yi, Yaay Faal yi, lu waay man ci toolub Serigne Touba, fu sëñ bi wootee nan dagg suñu yitte yëpp ànd ak moom. Bu ñu ko defee rek danañ jariñu fii, jariñu fa ñu jëm. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.